Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bob Yàlla mbin Nafio.
Jokko njël El Hadji Mouhamadou bi tey mexemeen.
Abdoulaye, lunette yi rafet na de.
Waaw, gille yi.
Gille yi rafet na de, Abdoulaye. Abdoulaye, foo Foo jëlee kalpe jula mbaa dafa am beneen salaire booy recevoir?
Su mi naa ko ci saa. Ñebbe ge ñoragul rek.
Ah, ñebbe.
Ñebbe gi moo tàmbalee ñor.
Moo tàmbalee ñor. Nga jënd ci ay lunettes.
Waaw, jaay ci ay, jënd ci ay gille, waaye ñeme moo ko nag, summi naa ko ci saa si.
Ah, timi nga ko, ñeme woo gille yi.
Bu ma solee gille, day mel ni ñëpp a may xool.
Waaw, kon nag léegi da ngay jëlaat gille yi joxaat ma ko, parce que man ko man miin naa gille.
Acca waaw.
Waaye li ma jaaxal de, est-ce que gille yi mu yob la? Bu dul mu yob de, mënul ci man dara.
Waaw, jërëjëf.
Acca boobu Abdoulaye, yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji. Dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog El Hadji Mouhamadou bi tey Walf Quotidien lam ñu dégtal bokk na ci projet Pastef mi ñu ne jël na yoonu PSE. La ko waral mooy li fi njiitu réew ma woon Macky Sall jotoon a doxale ak dige. Daanaka Ousmane Sonko ak gouvernement am ña nga ca. Yéen cabinet la koy firndeel demub Ousmane Sonko ca Matam, jot na fa diggée ne diaspora bi faw ñu taxawal leen ab banque de la diaspora. Yéen cabinet te moo ne de njiitu réew ma woon Macky Sall jotoon na ko diggee 31 ci weeru décembre 2023, xamle woon ne jot na diaspora bi doon 15e région bu Sénégal, te banque de la diaspora dootul yàgg dañ ko taxawal. Yéen cabinet tey ji la nguurug Macky Sall jotoon na taxawal, daanaka ci tànk yooyee la nguurug Bassirou Diomaye Faye ne ci seen wàllu projet. Bokk na ci ay agence yu bari ya ñu ne waroon nañ leen ko mun a boole. Tey ji nag agence yooyu le daanaka nguur gi bees bi jot na fa jëmmal ay nitam fu mel ni DER ak ANPEJ ak ñeneen ak ñeneen. Yéen cabinet agence yooyee bari nañu te ñu xamle woon ci jamono ne tekkiwuñu dara, ba tax na agence yi ni mel daanaka amul lenn lu mu jur ci xewum ndaw ñi. Tax na ñu doon sàkku ñu jëlee leen yooyu le agence. Tey ji nag projet Pastef bi dundalaat na agence yi ni mel. Mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci L'As yéene kaay.
Las ne fa ñu jàpp ne mooy titre foncier bu Macky Sall ci wàllu politique Matam, foofe nag nguuru Bassirou Diomaye Faye ak na fa. Bu ñu sukkandikoo ci tukkib ne meeku ga premier ministre Ousmane Sonko amal ca Matam ci bésub seetal suñu réew, foofe nag la xamle ne doxalin ga woon daanaka day dakk, ndax bari na ci ñoo xamante ne daanaka xew na ca Matam, nguur gi diggee ko fa te dara la fa deful. Nguuru Bassirou Diomaye Faye ne daañu fexe ba taxaw Matam ñu gis seen bopp ci phosphate gay bawoo ca Matam. Ousmane Sonko moo ni waxee, moom premier ministre.
Le Soleil yéene kaay.
Le Soleil ne politique bu bees, fexe ba lépp delluwaat ci askan wi, doon na lu yitteel nguurug Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko moo ko xamle ca Matam samedi gam fa newoon. Premier ministre xamle ne gis-gis ak doxalinu gouvernement bi fexe ba yorin ak saytu phosphate bi, askanu Matam mun cee gis seen bopp ni Maroc gisee boppam ci phosphate ga nekk ca dëkkam. Bi la yoon nag dootuñu nangooti Matam phosphate ba du fa di fa bawoo di askanu Matam di ko seen te du jur njeexital ci wàllu koom ci seen gox. Loole bu yaboo ñu xam ne doon na léeboon lippoon Ousmane Sonko ca Matam.
Yor yor bi.
Yor yor bi desandi ci ñeenteelu bëccëg gu ñu jagleel seetal suñu réew. Bi la yoon nag Matam moo daloo ndaje gi ni mel. Projet ba jot nañ ko fa faram-fàcce, ñu ngi ko fay tàmbalee jëmmal. Ousmane Sonko ca Matam ne dootul yàgg dara, Matam dina doon sele bi yoonu koom-koomu Sénégal. Daañu fexe ba phosphate boobee jur njeexital ci wàllu koom ci seen gox. Askanu Matam rafetlu nganuk Ousmane Sonko, jàpp ne seen xel dal na, dundalaat na yaakaar ci ñoom.
Réew mi Quotidien.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaar fi lekk ay fan ñu amal mu amal discours. Yéene cabinet discours am googi nag lu bëree bëri daanaka mun na ko wundu. Yéene cabinet Réew mi Quotidien xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk.
L'info yéene kaay.
L'info ne jaratul discours ndax Ousmane Sonko toj na yax ba la Bassirou Diomaye Faye waroon a discours, Ousmane Sonko jiitu na ko ca. Yéene cabinet di L'info moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk.
Le Mandat.
Le Mandat ne moom Ousmane Sonko 13 fan lañ koy séntu ci Assemblée nationale, déclaration de politique générale am. Yéene cabinet lu ne mun na caa tabbi. Ousmane Sonko ci jamono ji mun naa dugg ci ndëgg sërëx. Yéene cabinet di Le Mandat dugg ca palais ba. Palais googee daanaka yëf ya tar na fa lool, coow la ne cobboy ca palais. Yéene cabinet mbirum Cheikh Omar Diagne mu yëkkati ay kàddu yu tegginewul jëmale ko ci këru diine yi. Yéene cabinet ak ñaxtu yi fi bawoo fan yi, moo xam ca Touba ak Tiwaawoon. Yéene cabinet di Le Mandat moo ñu ko yeggee.
Le Quotidien.
Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal li nga xamante mooy symbole Sénégal mi ñu xamee woon ci un peuple, un but, une foi. Yéen cabinet googu.
Les symbole rax nañ ci léegi jub-jubal ak jubanti. Bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien ne la koy firndeel, boo xoolee ci timbre fiscal yi, daanaka jub-jubal ak jubanti jot nañ ko caa dëxëñ. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien nguur gi jëloon dogal dakkalagum li nga xamante ne mooy liggéey ga ak saytu or ga ca Falémé, waaye nag terewul orpailleur, maanaam ña ca yëngu, jot nañoo sax daanaka tànqamlu dogal yi ci nguur gi jël, ña ngay weer seen liggéey foofee ca Falémé. Mu ngi ci yéene kabi di Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk.
Ñu ñëw ci Dakar Times.
Dakar Times mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne moo tënk nguur Bassirou Diomaye Faye ci ay jafe-jafe. Yéene cabinet tarixa yi daanaka mere nañu nguur gi ci nañu tànqamloo dossier Cheikh Omar Diagne ba léegi jëlaguñ ci dogal. Dogal geneen itamit ñu ngi ko jën xaar ci Assemblée nationale, ba léegi sotteegul. Commissaire Cheikhna Keita mi ñu teg loxo, yéene cabinet coowal ONAS ne tege ci jamono ji te ba léegi daanaka nguur gi jubloogu ci. Yéene cabinet ay mbir a ngi ni nag tënk na nguur ko Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi ci yéene cabinet di Dakar Times.
Source A.
Source A ne dimanche goo xamante ne daanaka suñu drapeau national mun nañu wax ne sëngéem na, ndax lim bu takku ci ay doomi aadama yoo xamante ne daanaka moom ñoo ñàkk seen bakkan ci géej gi. Yéen cabinet ci waaxu Mbuur sax lu toll ci 200 candidat à libre à l'immigration, maanaam ñoo jëloon mbëkk mi bëggoon a dem ca bitim réew, seen gaal mujjee këpp ci yoon wi, ba tax na am na ñuñ ca jota soyegum, waaye nag ñañ ca gisul ca géej ga ci gaal googule ñoo bari. Yéen cabinet la ko ba ko ñaareel mooy daanaka autoroute beeg accident ya fa am ak agression yoo xamante ne am na, lakk yu metti yi fi jot a am. Yéen cabinet moo ñu ko yeggee. Ba tax na dimanche goo xamante ne Sénégal jot na ko dundu di dimanche gu taratar, noonu la ko yéen bi xamle. Cheikh Omar Diagne bu deful ndànk dina wéet ak dossier am, ndax Aïda Mbodj wax na ne dossier Cheikh Omar Diagne loxo Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye laale wu ca. Mu ngi ci yéen bi di Source A ci jamono joo xamante ne Sénégal a ngi waajal matcham digganteem ak Burundi, bu 13h jotee lay doon, ñu ngi koy footballé ca Malawi. Yéen cabinet bi mooy ñaareelu jongante Sénégal di ko jongante ci bi la Coupe d'Afrique des Nations. Wàccaay gi ca Maroc 2025 laaj daal di sampu ndax gaynde yi daañu mun a dabbu ci bile matcham déet, wala boog dañuy delluwaat buum ca mboy boy ba.
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gambie lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gambie xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gambie dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñu fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.